Jàngkat yu bari, jàngkat yi yépp xam nañu ko. 10 at yooyu mu woote Makka, ku ne xam na ne li ñuy wax lor gi gënoon a tar ci saxaaba yi ci 10 at yooyu la amoon. 10 at yooyu ci ngeen di dégg ne Bilaal dañoo teggi, dañ ko daan yóbbu ci naaj wu tàng, futti yéreem, jaaxaanal ko ca beeñ ba, jël xeer bu diis teg ci dënnam ne ko weddil Muhammad alayhi salaam, mu sax ci ahad ahad, te du doon moom rekk ak saxaaba yu bari. Ci ngeen di dégg aalu Yaasir bi yonent bi di ñaanal, nga xam ne lor gu métti gi ak ray gu métti ga ak xiifal ga ak maral ga ñoom lañ ko doon teg ngir bàyyi leen Muhammad alayhi salaam. Booba ñoom kenn julleegut, kenn woorul, kenn génnewul mbay mi asaka, kenn ajul Màkka, ndax booba yooya benn ñëwagu ci. Booba bi ñëwoon benn rek la, muy tawxiid. Te loolu jàngkat yi yëpp xam na ne yonent bi tawxiid la njëkk a woote, bañ wuyu si ko ci, mu dogoo samp shariatu. Booy woote nag, booy wax ci tawxiid boobu nag, da ngay niroo ku weddi shariatu, da ngay niroo ku ko weddi. Waaye soo delloo ci cosaanu lislaam, da ngay xam ne kii dafa bëgg a leeral. Li nga bëgg a leeral nag, nit ki bu fekkee dangaa ñëw fekk ñu muur mbir ma, pour nga wane ko, faw nga muuri la ko muur ba pare. Loolu moo tax shariatu tey dafa dem ba mel ni dafa muur lislaam boobu. Ba tax na pour ñu wane lislaam bi, aqiqa bi, faw ñu muuri shariatu bi. Waaye muuri wuñ ko pour sànni, muuri wuñ ko pour saboter, waaye dañ ko muuree pour muuri, pour xamle. Ndax ñi toog fii, yaakaar naa ne li ci ëpp kenn dàqu leen jëfandikoo shariatu, ànd ak nag ñu xam ko te gëm ko te di ko defee ni ko yonent bi digle woon alayhi salaatu wasalaam. Kon 10 at yooyu yonent bi daan nekk daaru arxam, 10 at yooyu saxaaba yi am nañu ci génn àdduna. Sun yaay Xadija ci la génn àdduna, famille Yaasir ñu bari ci lañ génn àdduna, saxaaba yi ñu doon xiifloo ñu bari ci lañ génn àdduna. Te ñooñu ba ñu génnee, ba ñuy génn àdduna, julli ñëwagul, or ñëwagul, génne mbay mi asaka ñëwagul, aj Màkka ñëwagul, te ñooña kenn ñemewul wax ne nekkuñu àjjana. Loola moom la Cheikh Moussa di xamle. Mbóot mooma mooy tawxiid. Mooma la mbóot nag boo koy xamle, fawu ñu askane la weddi diina. Ndax Cheikh Moussa daan na ko wax di ko misaal ci nitu Yàlla yi fi jaar. Waaye ma wax le ne moomale mbóot zajlu bi ngay dégg boroom xam-xam yi wax mooy 40 nit yi duggoon ci dugg ci lislaam, njëkk dugg ci lislaam te dëgër ci diine ji, aqiiqa booba moo tàbboon ci ñoom. Gis nga Makka, mboolem ku fi duggee ci lislaam, tawhid bii nitu Yàlla yi doon woote moo tàbbe woon ci yow, moo tax nga wuuteeg yeneen saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Moo tax alquran sax almuhajiruna awaluna lay jàngale, ñooña ñoo jiitu ñu dul ñoom. Ñoo raw ñu dul ñoom. Ñoom la yonent bi gënoon a fonk. Booy xool ci lislaam, Makka amul naafiq ci saxaab ci diiru bi fi yonent bi nekk. Makka amul naafiq parce que diir booba nit daa mënta ànd ak yonent alayhi salaatu wasalaam dëggu ca ànd ga te aqiqa tàbbiwul ci yow, parce que amul benn signe bu feeñ boo mën a jëfandikoo ñu ne yow da ngaa ànd ak Muhammad lu dul tudd gi ngay tudd Yàlla. Laa ilaha illallah, Yàlla kenn la. Boobu nga doon wax moom rek mooy wen nit ñi ne leen kii gëmatul suñu Yàlla yii, am na benn Yàlla bu mu gëm, waaye Yàlla boobu jaral ko ñu rey ko ca. Yàlla jooju jaral ko mu faatu ca. Yonent bi ne leen ku ci faatu àjjana nga jëm. Secret booba mooy ku ca faatu àjjana nga jëm. Boo ko booleeg jihaad, boo faatoo àjjana nga jëm. Booy julli, boo faatoo àjjana nga jëm. Booy woor, boo faatoo àjjana nga jëm. Booy ajee Màkka, booy ak loo mën di def ci mbaax. Lu waral loola mooy mbóot mu ma nekk ci yow. Waaye soo bàyyeekoo nag Makka, gannaaw bi yonent bi ñëwee Medina, moom bi yonent bi ñëwee Madinatul Munawwara, mu am ñoo xam ne dañoo jóg dugg si ci lislaam. La leen tax a dugg si ci diine ji mooy lan?
Am nañ alal, am nañ mbooloo, am nañ daraja, am nañ baat. Xam nañ ne buñ nangulul yonent bi alayhi salaam mën nañoo ñàkk loola yépp. Ñu daw ñëw dugg si ci diini ji, ànd seeg moom. Lu mu digle ñu nga ca, da ca góorgóorlu, lu mu teree ñu bàyyi. Waaye bu diglee loo xam ne arrangé wu leen, ñu tayal tayal. Bu teree loo xam ne arrangé wu leen, ñu nëbbatu di ko def. Foofu la xokkumu shariatu commencé wàccee. Makka booy xool benn aaya buy atte wàccul Makka. Aaya yi atte yëpp mu nga wàcc Madina. Lu waral loola? Naafiq moo nekkoon ci biir diine ji. Parce que ñooñu dugg si nañ ci diine ji, mën nañoo àgg ca mbóot ma, waaye nag seen bopp lañ doon sauver ak seen alal ak seen mbooloo ak seen daraja. Loola taxoon na amoon ca Madinatul Munawwara ñuñ ca xàmmee tuddee leen ay naafiq. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salool jiite woon leen. Ñu war a def taxaw seetlu nag. Sunu yaay Xadija ak yenn saxaaba yi, wax naa ne shariatu defuñu ci dara, te amul ku ñemee wax ci jullit yi ne nekkuñu àjjana mbaa duñu tàbbi àjjana. Ku ko wax, wax lu xaraam. Waaw, lu leen fa yóbbu? Est-ce que julli la? Est-ce que xoor la? Est-ce que génne mbay maasaka la? Est-ce que aj Màkka la? Déedéet, ndax defuñ ko woon. Julleewuñ leen sax far jullit niw. Kon lu leen dugal àjjana? Loolu neexul xam de. Loolu faw nga ànd ak mag mu Yàlla dimbale, kilifa gu Yàlla dimbale, te déggal ko. Secret booba nag daa rëy ba ëpp, daa rëy. Loolu nag moo sos tariixa yi. Loola la yonent yi yépp bokk, mooy lislaam. Alxuraan ne wa li kullin ja'alna shir'atan wa minhaja. Yonent yi yépp kenn ku ne defal naa ko shariatu, defal ko làmp. Waaye làmp booba ñépp a ko bokk. Sharia ba nag jamono bu nekk sharia dafay wuute, ndax sharia muy loi. Kon buñ xoolee ne naafiq yooyu, Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul bi mu faatoo, doom ja daa ñëw ci yonent bi, nekkoon ku baax, nekk saxaaba, muy Abdallah. Ubay bi mu faatoo lay wax, Ubay ibnu Salul. Naa mooy moom mooy naafiq bu mag ba, Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul. Bi mu faatoo, doom ja daa ñëw ci yonent bi alayhi salaam ne ko dafa bëggoon mu jullee ko, bëgg itam mu jox ko mbubbam mu muuree ko ko. Yonent bi ne ko damay dem yoon, waaye su ma dëppee. Bi mu wàññeekoo ñëw di pare pour dem jullee ji ko, fekk jox na ko mbubbam sax. Jibril la ñëw ca taw ba ne ko laa tusalli. Jibril da ko ne bu ko jullee de, wala taqum ala xabri, bul taxaw ca bàmmeelam. Seetal loolu, ab jullit mu faatu jamono ante yonent bi nanguloon ko, ñu ne mu faatu, yonent da ko jullee. Jibril ne ko ñoo ko ñëw ne ko sa borom ne bu ko jullee, bul taxaw sax ca bàmmeel ba, ndax innahum kafaru billahi wa rasulihi, dañoo weddi Yàlla ak yonentam, wa maatu wa hum kaafiriin, ñu dee ci ak weddi. Te nag ñu ngi doon julli, di woor, di génne mbay masaka, di aj Màkka. Kon lu tax mu nekk ab yéeféer? Loolu la Cheikh Moussa di leeral. Terewul kenn julli de. Boo jébbuloo, lam na njëkk a wax mooy soo jullee ba pare, téyel sa kurus gii nga wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, benn bu ne 25 la Cheikh Moussa wax. Te loolu am nañ ci itimaad yu wér. Makka rek seen buur yu bees yi bind nañ téere bu ñuy wax muqarrarul xaj. Soo demee li may wax nii ñu ngi ko ci bind ne tasbihaat yooyu mënu na, te boroom xam-xam yu leen jiitu waxoon nañ ko. Soo demee ci xun bu Abdul Xaadir Jeylaan nee na loolu mënu na, dañ ko mën nañ koo def. Cheikh Moussa loolu la wax ci gannaaw boo jullee. Kon su fekkee saxaaba bee nekk naafiq, yonent bi Yàlla ne na ko ba ko jullee, kon war nañu xam ne ndekete yoo du shariatu mooy yóbbu nit àjjana. Waaye xoolal sunu yaay Xadija, xoolal saxaaba ya meloon ni moom ak ya jom da tom ya nekkoon Makka te faatu, ñooña xoolal la leen Yàlla dig ak lam leen dëxal mooy àjjana. Ñooña lu leen dugal àjjana ak saa loolu moom la Cheikh Moussa di souligner. Loola mooy leeruk tawxiid. Tawxiid boobu nag Cheikh Moussa da daan wax ne Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu moom la woote woon. Waaye soo demee ca Jawaahir ba wala nga dem ca téere ba Ibnu Baaba bind, da ngay fekk mu ngay wax ne Cheikh Tidiane gëstu na ci xam-xam lu war a mat 33 sëriñ. 33 sëriñ topp na leen. Mujjee ku ñu wax Cheikh Abdou Samad la mujjee. Bi muy dem Makka di aji, mu ngi ànd ak wirde xalwooti yi. Kooka ne ko bul gisanteeg benn sëriñ fekk parewuma ci yow. Nga xool Cheikh Tidiane ñaata sëriñ la am? 33. 33 sëriñ, boo baxut benn da nga ko am. Soo baxut benn sëriñ, est-ce que da nga ko am? Kon ndekete daa jàng ba pare, te booba am na 60 ans. Daa jàng ba pare di gëstu. Sëriñ bu mu gëstu, li muy bëgg ci yow mooy nga yeggale ko ci Yàlla, du ko fekk ci yow. Sëriñ bu mu gëstu, lu mu bëgg ci yow mooy nga yeggale ko ci Yàlla, du ko fekk ci yow. Ba mat 33 sëriñ, yonent bi gindi ko. Bi ko yonent bi gindee, dafa wax moom ne yonent bee ko ne ko da kulla cheikhin ana cheikhu murabbika wa muraqika, bàyyil bépp sëriñ, maa lay yar te maa lay yégee ci Yàlla. Cheikh Moussa mu ne Cheikh Tidiane mooma leer gii di leerug laa ilaha illallah moom la doon xamle. Cheikh Abdou Khadir Jeylaan leer gii la doon xamle, moo jiitu Cheikh Tidiane. Aba Rafia leer gii la doon xamle. Ibrahima Dusuqiyu, Abal Hasan Zazaliyu, sëñ Sid Muxtaar Kuntiyu, ba ñi ñu xamul, ba ci Cheikh Ahmad Bamba mii, xam-xam bii la woote woon, moo ko wuuteloon ak nit yi jamono. Leer gii la doon woote, moo ko wuutale woon ak nit yi jamono. Gannaaw Cheikh Ahmad Bamba, Cheikh Ibrahima Niass lañ ko fi déggee ci réew mi. Loolu la suñ sëriñ doon wax. Mu ne xam-xamu maarifa day, maarifatu bilaay day, ñaar laa ko mën a seedal ci réew mi, mooy Sëriñ Tuubaa, Baay Ñas. Ñi ci des nag wóorun ma, waxuma ne amuñ ko de, waaye wóorun ma. Kon boobale xam-xam moo samp tariixa, waaye moo samp lislaam. Ku ñu wax Abul Hashim moo ko njëkk a génnee gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci taabii yi, wala mën a saaba la sax, ndax moom 3 at la dund ak yonent bi. Bi mu juddoo ba am 3 at la yonent bi génn àdduna. Kon liir la woon. Kooka bi mu màggee gis fitna yi, xam-xam bi tàbbi ci moom, moo njëkk a taxawal école sufiyanke. Dégg naa mbokk mi wax te léegi bu tudd Rabiatul Adawi, ci école am la génne woon, muy Abul Hashim. Rabiatul Adawi ak Rabiatul Qaysi ci école am la ñu génnee. Ñooñu moo leen yar ci maarifa. Ñu nekkoon nitu àdduna, amoon i taar, amoon jamono, surtout Rabiatul Adawi. Def na lu ne ci àdduna, xeeti caaxaan bu ne, xeeti fo bu ne, xeeti bànneex bu ne, Rabiatul Adawi dund na ko. Mu xëy Abul dajeeg waa kër Abul Hashim, ñu defar ko ba mu doon nitu Yàlla boo xam ne lépp loo xam ne soxla woon na ko ci Yàlla, Yàlla da ko cay fekk dimbale ko ci. Mu doon jigéen joo xam ne mën nañu wax ne jigéen ju mën góor la woon. Kon lii li ko man mooy maarifa, li ko man mooy tawxiid. Boobale xam-xam moom la Cheikh Moussa mii woote, moom la sëñ Ousmane mii bëgg a leeral fii, bëgg waa dëkk yi réew mi yépp dégg ko. Mbir la moo xam ne nag kum tàbbi ci yow nga yéene ko sa morom, kum tàbbi ci yow nga yéene ko sa xarit, kum tàbbi ci yow nga yéene ko sa yaay, yéene ko baay, yéene ko doom, yéene ko soxna, yéene ko ñi la gën a jege, ñoom nga koy njëkk a yéene. Waaye noo leen koy waxee nag sa problème lay doon. Waaye nit ndax dana yéene way juróom safaan bu fekkee nit ku baax la? Nit bu dee nit ku baax la, ndax dana yéene ay njabootam safaan? Xam-xam bi képp ku ko yor, balaa nga koy def ci kenn, soo ko mënee da nga ko def ci say doom ba pare ak ci say waa kër. Kon loolu moo ne fii, moom la ñuy waxtaanee fii. Xam-xam boobu nag nitu Yàlla yi ci bind bari na, Alxuraan lim ci leeral bari na. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ama dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yuksiru. Mu ne tëqoo tudd Yàlla moo gën a màgg lépp lu am murid di tudd di bari. Lépp lu am murid di bari, yemalewu ko ci muritab tariixa, mu ngi koy wax ci muritab képp ku bëgg a egg ci Yàlla. Mu ne xat xultu zalika, wax naa loolu man Bamba, Bila israari te yelloowuma ko. Wala ubaali faalewuma. Zawil inkaari borom weddi. Bi zawil inkaar. Kon xamoon na ne danañ ko weddi kat. Xam na ne ku taxaw ne tëqoo tudd Yàlla moo gën lu dul moom, danañ la weddi. Moo tax mu ne wala ubaali bi zawil inkaari ca Masaalikul Jinaan. Mu ne teg ca nag ne fa kullu man saalani fa li jawaab. Képp ku ma laaj lu tax nga wax ko, am naa tontu. Mu mel ne dañ koo laaj luy tontu ba. Mu ne soo demee ca Alxuraan, xabla wala tujaadilu ahlal kitaab, la jiitu xisib bi ñuy wax wala tujaadilu ahlal kitaab, la ko jiitu mooy lan? Mu yonent bi dafa wax foofa ne dañ maa digal pour ma taxawal julli. Julli kat dana fekk ñaawteef ak lu ñu sib, waaye tudd Yàlla moo gën a màgg. Loolu la Yàlla, loolu la Alxuraan wax. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma yasnauna moo ca topp, wala tujaadiloo doog a ñëw. Sëriñ Tuubaa mu ne is aaya boobu jiitu wala tujaadiloo mooy suma lay. Soo demee da ngay fekk ku mel ni Jalal mu ngi koy firee bam ne wala zikrullahi akbar, mu ngi ca teg ci sarxu ba min xayrihi, ci lu dul moom, parce que zikrulaay mooy fondation lépp loo xam ne charia indi na ko, zikrulaay mooy fondation ba. Lépp loo xam ne amu ca rek, loola Yàlla soxlawu ko. Sëriñ Tuubaa mu ne loolu mooy suma tontu. Yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko maa kunta baada auzu billahi mina shaytaani rajim. Noonu yonent bi alayhi salaam ci wala tujaadiloo boobu, maa kunta tadri mal kitaab wala al iman walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nasha min ibadina wa innaka ala siratin mustaqim. Mu ngi ca jaasiya, jaasiya bokkut ak boobu ci wala tujaadiloo. Foofu da ko wala tujaadiloo, da ko ne wala tujaadiloo, daf ko fa ne maa kunta tatloo min qabli min kitaabin wala taqutuhu bi yaminik idan lartaabal mubtiluun bal huwa ayatun bayinatun fi suduri lazina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Yàlla da ko ne yow Muhammad alayhi salaam, mënu la woon a bind, mënu la woon a jàng laata ma lay xamal. Bu fekkoon da ngaa mën a bind mbaa nga mën a jàng, konoon gaa yi lay weddi bëgg a yàq sa woote bi danañ sikki sàkk ci yow ndax Yàlla la jox wala déet. Waaye mu ne ko bal huwa ayatun bayinaat, mu ne ko ay kiimaan yu leer la, waaye nag fii suduuri lazina utul ilm, Yàlla ne maa ngi ko def ci dënn ñi nga xam ne xam-xam laa leen jox. Kon xam-xamu dënn la. Waxaat ko ne maa kaana li basharin an yukallimahu Allahu illa waxyan aw min warai xijaab aw yursilu rasulan fa yuuxi bi isni ma yasha innahu huwa aliyul hakim. Wa kazalika awxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla du wax ak kenn lu dul ci kiiraay. Loolu aarif yi xam nañ ko. Xoolal yonent Yàlla Muusaa bi Yàlla di wax ak moom, ci lu mu ko feeñoo? Ci safara. Safara la ko feeñoo, wax ak moom ca safara sa. Soo demee ci suuratu Taaha, wax ak moom ca safara sa, foofu la ko ne ko man maay Yàlla. Foofu la ko Yàlla xamalee boppam, wala boog foofu la waxee jooja la wax. Waaw, innani ana rabbuka faxla alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Te ci safara la waxee ak moom. Safara boobu xijaab la. Yonent Yàlla Muhammad, Jibrilu, Jibril xijaab la, mooy kiiraay la. Xam nga Yàlla mi nga xam ne moo man lu ne, ne fu ne, defi lépp te wuutiwu dara, bu ñu ne day yónnee kay, wax dëgg Yàlla kiiraay la. Am déet? Bu ñu ne day yónnee, kiiraay la. Mu ne ko nag yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yow de xamoon njàng, mënoon bind, waaye man maa jël leer def ko ci yow. Leer googu nag maa ciy jubal ku ma neex. Ndax du ñaan Yàlla bokk ci ñi soob Yàlla? Nañ ñaan Yàlla bokk ci ñi neex Yàlla.
Ndax Yàlla jubal ñu ci gogale leer, ndax loolu la Yàlla wax de, nahdi bihi man nashaa'u min ibadina, ñoo ciy jubal ñun Yàlla ku ñu neex ci suñuy jaam. Leer googa la Yàlla jubal Cheikh Moussa, mu ñu ciy jubal, bëgg àdduna yépp jub ci. Seetlu naa ci jamonoom moom Cheikh Moussa, jamono boobu Iran ak Irak ñu ngi xeex xeex bu yàgg. Daana toog ba ca kanam mu ne waaw, ñaari réew yooyu di xeex, ñooñu de su ma mënoon a toog ak seen kilifa ya ba waxtaan ak ñoom. Booba xelam yépp mu ngi ci gisanteeg Saddam ak Ayatollah Khomeini. Booba la daan wax ne adduna yépp suñ ma nanguloon 4 at ma def àdduna muy lem. Booba la doon wax ne maa gën a tabe Yàlla, ndax li sañ-sañ bi Yàlla am ak man-man bi Yàlla am ak coobareem, mënoon naay dugal mbindeef yépp, mënoon naa benn bind benn jëmm dugal ko sawara mu fees, ndax moo ne àjjana dana fees, safara dana fees, mu jël mbindeef yépp yóbbu àjjana. Mu ne man-man bi Yàlla am ak sañ-sañ bi ak coobare gi, man njàmme su ma ko amoon noonu lay def. Kooku xolam laab na de. Taxaw na bés mu yëkkati kaalaam ci tàkkusaan bu taalib yi wàcc liggéeyal ko ba wàcc, mu leen di ñaanal ne suma xol bi nii la mel ci jaami Yàlla yi, nga xam ne yéen ñi ñëpp àjjana. Kooku moo doon Cheikh Moussa. Lii nag la woote. Li mu woote nag waxut kenn ne ko faw nga ñëw ci man, waaye nee na képp ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, danaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Lii may xam ne nag képp ku fi ñëw te leerul te xamalu te maanaam liñ la xamal du Yàlla, dëppal bàyyee ko, dëppal dellu fa nga bàyyee ko, te koo dajeet ne ko dëppal, ne koo dajeet ne ko dëppal, dara neewu fa. Waaw, ba mu commencé xamle ba tey nag ña xam kenn dëppu ci de, ña xam, waaw, ña xam day kenn dëppu ci. Kenn ku ne yaa ngay gën a avancé, di gën a ñoddi nit ñi, gën leen ci ay dimbale. Kon ku ne dëpp na rek dafa xamut, waaye ki ñu xam moom kenn dëpput. Te it joxe sa bopp bàyyee sa bopp ki nga ko jox yombut. Joxe bopp rocci làmmiñ la ko wolof di tuddee. Kon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci leeralu saxaaba yi ridwaan lay alayhim, ci seen wuuteeg nit ñi, Ali ibn Abi Taalibin moo ci gënoon a feeñ, gënoon cee fés. Yonent bi waxoon ca moom ne ana baabul ilmi wa aliyu baabu, ana baytul ilmi wa aliyu baabu. Man may néegu xam-xam, Aliyu mooy bunt bi. Aliyu moomu xam-xam bii buy agsi fii fi Sénégal, mbaaxuk Aliyu moomu la. Aliyu moo am njaboot fa tabarakallah, lu man 27 doom am na ko ci alawi yéene yi. Mooy surafaaw yi ñuy gis ñuy dugg si ba agsi ci Soudan, ci nit ñu ñuul ñi, Mauritanie, Maroc, li ëpp ci Fatimi yi nii Égypte lañ nekk. Waaye doomam yooya ñoo gën a tasaare xam-xam bi. Am na ci sëtam buñ doon wax Muhammadul Baaxir. Ali kon lañ ko doon wax Ali bin Hasan bun Muhammadul Baaxir. Moom gannaaw bi mu jotee ci xam-xam bii, li may wax nii soo demee ci téere bu ñuy wax Nuurul Absar daa ko ca fekk. Daf ne inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara dhaka zo jahlin fa yuftinuna wa laqad taqaddama fi lhaza abu xasani ila xusaynin wa wasa qablahu xasanu yaa rubba jawhari ilmin law abuuxu bihi la qiila li anta mimman yacbudu lwasana wa laqad istaxalla rijalun saalixuuna dami yarawna axbaxa ma yaatuuna bi xasuna. Kooku sëtu Ali ibn Abi Taalibin moo ko wax, te mu ngi ne fàng ci téere yi. Nee na maa ngi yor xam-xam boo xam dama koy nëbbu, dama koy nëbbu de, waaye nag mooy wurusu xam-xam yi. Mu ne lu tax ma koy nëbbu mooy bañ ab waaju réer gis ko fitnaal ma. Ndekete xam-xam bi bari na ku ko yor sax Waaye bañ ñu fitnaal laa tax nga noppeeku. Ku ko feeñal ñu fitnaal la. Xam-xam bii ku ko feeñal ñu fitnaal la, ku bañ ñu fitnaal la doo ko feeñal. Moo tax ñi ko feeñal amuñ seen pay. Mu ne nag xam-xam bii ma yor, suma maama ci jiitu woon de, suma maama ko yore woon de. Wala qad taqaddama fi haza Abul Hasan, muy Ali ibn Abi Talibin, ila Xuseyn, mu dénk ko Xuseyn. Wa wasa qabla wa Xasanu, balaa Xuseyn joxoon na ko Xasanu. Kon silsila la. Mu ne ndaw or, ndaw ooru xam-xam boo xam ne ay su ma ko waxoon, ay su ma ko waxoon. Kon de danañ ma ne yow da ngaa weddi Yàlla sax, da ngay jaamu xiram, te sax duñ fa yem. Ne na am na ñoo xam ne danañ daganal suma deret, ne kii dañ ko waree rey. Te loolu la ñuy dégg ci yàlla yàlla yi. Waaye ma defaat foofu li ñuy wax, li tubaab di wax entre parenthèse, defe naa noonu la, ab fenêtre. Ma wax ne Cheikh Moussa mi nga xam ne moo woote xam-xam bii génn na àdduna 94. Ngeen xamee ko noonu, 94 la génn àdduna. Waaw, xam ngeen ne ku yar sëñ Moussa mii, xam ngeen ne kooka, te booba mu nekk ndaw loo xam ne sampagul kër, xam ngeen ne kooka mag la. Kon loolu ñu bàyyi ko xel, dafa am lu tax ma wax ko. 94 la génn àdduna. Kon su fekkee sëtu yonent bi alayhi salaatu salaam wax na lii, nañ ñiitu ci waxam, nañ dem ci Aba Hurayra. Daf noonu wa aytu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wi'a ayni, amma ahaduhuma fa abusuhu wa ama al axar law abusuhu quti al xolqoom. Mu ne solo naa ci yonent bi alayhi salaatu salaam ñaari ndab. Mu ne benn ndab li wax naa leen ko muy addis yi, riwaaye yi, waaye beneen bi su ma ko waxoon ñu rey ma. Foofu nag may laaj ndax yonent bi nit dana jëlee ci moom xam-xam boo xam ne soo ko waxee ñu rey la, ndax bonu xam-xam ba tax ñu rey la, wala doon gum doon sékkire ba waroo ko wax mooy tax ñu rey la. Ana ban jullit mooy nangu na yonent bi xam-xam bu bon boo xam ne su ko nit waxee ñu rey ko dana génnee ci moom, ban jullit mooy nangu loolu? Ana ban jullit mooy gëm loolu? Kenn waru ko gëm. Kon lu waraloon loola dafa nekk xam-xam boo xam ne du rekk fu la neex wax ko, du rekk ku la neex wax ko. Faw mu doon loo nëbbu te teg ko ci yoon ba am ca ndigalal woote ko. Yonent yi sax dañ ko doon woote di am ay problème yu dul jeex, ndax dégg ngeen xare yi yonent yi defoon, surtout ku mel ne yonent Yàlla Muhammad. Dem bay dajeeg nit ki nga xam ne moom la la Yàlla yónni, nga woo ko ci lislaam mu bañ, ngeen jàmmarloo ci jaasi, waaye loola jamono moo ko laajoon. Ngeen gis yeneen yonent yoo xam ne Yàlla da leen di jox ay mbugal, ñu mbugal ko seeni ñoñ, ñu doxee ca jeex. Te loola yépp feeñal lislaam bii moo ko waraloon. Soo demee nag ci jàngkat yi da ngay dégg ñu ne la yonent sàngam nangama ko taxoon a jóg, comme na ko aaya indi, yonent sàngam nangama ko taxoon a jóg, firi seen shariatu ya. Waaye ñoom ñëpp aqiqatu bii moo leen taxoon a jóg, tawhid bii lañ doon tasaare. Waaye nag jamono bu nekk ak sharia. Kon lii moom la Seex Ahmad Bamba doon woote. Moo tax mu wax ca Masaalik ne qultu fa jiilu za zamani jahilu ilma tasawufin fa xayran ahmalu. Sëriñ Tuubaa mu ne maas ak jamonoom moom réeree nañ xam-xamu tasawuf. Gis nga ñun li ñuy wax nii mooy xam-xam bi. Tasawuf daa am xam-xam, am jëf, am jikko. Waaye tasawuf nag dañ ko wax gannaaw yonent bi, ndax lu baax lu ne bari tur. Waaye tasawuf moom la ñuy wax maarifa. Ñu ne loolu sos la parce que amutoon. Waaye xam-xam moom nangu nañ ne amoon na. Comme xam-xam amoon na, xam-xam boobu nuñ ko tuddee rek yeeyoo na ko. Ndax Yàlla dafa waxoon yonentam bi nekk ci alquran, faalam annahu la ilaha illa allah wastaghfir li zanbika walil muminina wal muminat. Faalam lu muy tekki lu dul xamal. Kon xam-xam boobu Sëriñ Tuubaa wax ne Maas ak jamonoom réeree woon nañ ko, rawatina ñun sunu maas. Sëriñ Tuubaa ne fa xayran ahmalu ahmalu, mu ne yiw lañ neenal. Is jayloo bi kawnihi sabila, is jayloo bi kawnihi sabila li xadratillahi fa xaaboo jiila, wa jahiloo bi kawnihi xayra zuqar yowma taqaabuni isal hawlu xadar, wa jahiloo bi kawnihi xayra ulum yufnil fata umruhu fiya umum, wa jahiloo bi xawsi istiqaama wa maniil fata min al manaam. Sëñ Tuubaa mu ne dañoo réeree xam-xam bii, làq gim làq, nekk gim nekk yoon wuy jubal nit ki ci Yàlla. Dañoo réeree nekk gim nekk gën ci lu ñuy denc yowmal xiyaam, nga xam ne boo fa demee mu mën la jàllale, mën la jëriñ. Dañoo réeree lim nekk ngën ci xam-xam bisu naxante ba muy bés pénc. Mu ne dañoo réeree làq gim làq njub moom xam-xam boobu. Sëriñ bi nag ne wa baaduhum lil xiqdi xayri murtadin bihi wa kawnu qalbihi zamaradi. Mu ne ñenn ñi gërëmuñ ko, ñenn ñi d'accorduñ ci, ñenn ñi dañ koy weddi. Lu tax? Mu ne wa baaduhum lil xiqdi, dañ koo bañ, moo tax dañ koo bañ. Loolu Yàllaa koy def. Am na ñoo xam ne bëgguñ koo dégg, dañ koo bañ. Sëñ Tuubaa mu ne am na ñoo xam ne dañ koo bañ lil hiqdi xayri murtadin bihi wa kawni qalbi zamaradi, ak xol bu feebar. Wa ba'dum yunmi li taamuq fi diini wal ifraat la taaluq. Nee na ñenn ñi soo ko waxee ñu ne yow da ngay xóotal diine ji, waaye li ngay wax du diina. Sëñ Tuubaa mu ne am na ñoo xam ne loolu lañ lay tontu. Wa ba'dum yazumu anun wa ba'dum yazumuhu lil kasali wa hubbu shahwatin wa kusril malali. Ñenn ñi naan liñ fi fekk doy na, nañ bàyyi noonu, liñ fi fekk doy na, buñ yokk dara ci mbirum jaamu Yàlla, buñ ci wax dara. Fekk na ñun de yokkuñu, waaye dañuy leeral li fi nekkoon te ñu muur ko. Sëñ Tuubaa mu ne ñenn ñi dañ koy ŋàññi ngir tayal, tayal dog nga tax ñu koy ŋàññi. Wa hubbu shahwa, ak bëgg bànneex, bañ ku leen yàqal seen bànneex. Wa kusril malale, ak bëri yokkat, dugg ci mbir ba ca kanam nga génn ci. Waaye nee na falaa yuwaari shamsa kawnu sil ama laysa bi mubsirin biha fawqa sama wala tuqti dëhra sulmat ramat fi ayni asa layla badriyat wa saatul midaani la yuxfiha ibaau namlatin sulukan fiha kalla wala yudannisul mutahara xawlu sawi dana si mata tahara wa laysa yuxfidu uluwu askiya xasadu zil ilmi wa jahlul axbiya yaa ajaban kayfa yazumu ilmu maarifatun bihi li abdin qunmu aw kayfa yaxtaqiru zul aqli ulum mabda wa suudun wa qibbu an naim. Sëñ Tuubaa nee na radiallahu anhu, nee na kuur bu yaatu, kuur bu yaatu nga wax xorondong jaaral ci kuur bi nga jàll fee nga bëgg a jàll, xorondong bi ne du ma ci jaar. Sëñ Tuubaa ne ndax da koy dollee xatal, yaatu dong la koy yokk. Kuur boobu nag mu ngi koy misaalee xam-xam bii, yaatu gum yaatu mën a daj ñépp te du jeex, ndax mooy Yàlla te Yàlla du jeex. Sëñ Tuubaa mu ne kuñ ca jubale nga lànk, nee na wàññi woo ko dara. Mu ne tam de du suufeel mukk nit ñu baax ñi, ñu sell ñi, feeg ñu ngi ca seen mbaax googa. Mu ne waxi ñu suufe ñi ak waxi ñu réer ñi du tax mukk ñu suufe. Sëñ Tuubaa wax ba ca kanam mu ne day man de dama yéemu. Wax na sax ba ne jant boo xam ne dafa fenk, ne na booba la jant ki gisul su lànkee ne du ko xool, wala ku lànk ne du ko xool du ko tee leer. Ne na leerug weer wu toll ci 14 fan nga lànk ne da ko xool, mu ne du ko tee leer. Xam-xam bii lay misaal bu fenkee ci jamono moo ngi mel ni jant, wala nga ne moo raw jant. Moo tax Cheikh Moussa ne suma woote bi ni jantam njolloor la mel, dem rek. Sëriñ Tuubaa nee na man de Bàmba damaa yéemu. Mu ne yaa ajaban, woo naa kéemaan ak maa yéemu. Mu mel ne dañ ko laaj lu la yéemu, lu la yéemu. Mu ne kayfa yuzamu, naka la ñuy ŋàññee ilmun, xam-xam boo xam ne maarifatun bii, xam ko, xun mun koom-koom la li abdin ñeel jaam bi. Sëñ Tuubaa mu ne boobale xam-xam nu ko jaamab Yàlla de weddee, man moomu xéem. Seetal lii rek. Aw kayfa yuxtaqaru, wala naka lay xeebee zol aqli, borom xel, ulumun, xam-xam boo xam ne mabda'uha, tàmbali ba, zuhdun, dëddu la, wa xibbuha, mujj ga, naayam, di xéwal. Waaw, ci wàllu laaxira Ak ci wàllu àdduna yépp. Laaxira xam-xam bii rek moo fay koom, mooy tawhiid. Buñ koy waxtaanee nag ci mbooloo, day mel ni da ngay campagne nit ñi, loolu lay niru. Waaye nit koo xam ne mënoo koo dolli daraam ci àddunaam, ci la ko Yàlla defal ba pare, comme ni ko Jibi waxee léegi, ci say ciir ak say lépp, mu wóor na ne jëf rek, jëfandikoo li ko Yàlla digal, nga jëfandikoo li la Yàlla digal, loolu ngeen àndee, mu woola ci xamal la. Te xam-xam bi mu lay xamal, su la ko xamalee da ngay yokk ni ngay yokkoo ci baatin, ngay yokkoo ci zahir. Ma kooku la ma yor lu mu koy campagne. Jamono si Ahmad Bamba am na leetar bu bàyyee ko Makkatal Mukarrama, Cheikh Ahmad Kurdi yu moo ko bind. Lii may wax, ku jege Mbàkke gi, leetar booba man jotoon naa ca. Booba Faysal moo fa nekk, xare xeex ba bari fa lool, arab yi di ko sot sotloo. Mu yónnee ñeenti naar, ñeenti valise, ñu ñëw Touba, ñu ñëw Njaarim. Ñu nga bind ci njëlbeenu leetar ba: qaala Cheikh Muhammadul Kurdiyu ala lisaani ahli Madina shakirina Cheikh Ahmad Bamba wa shakirina ilay ma hum fihi min adayq. Commencé ko nag tagg, commencé ko ca nuurul wilayati, fa la leetar ba commencé. Xam ngeen ñooñu luñ doon wusi ci Sëñ Tuubaa? Mosuñ koo gis de. Dañoo listixaarlu ci seeni sëriñ, ñooy leen ki mën a fay seen musiba wii mu nga Suudaan. Mu yóbbalal leen yan leen ñuy wër ba Touba ba Njaarim, gis Ahmad Bamba wàcce leetar ya, wàcce walis ya. Ñooy leen ki ko xam ne moo leen di saafaraal seen musiba wii, bu ñaanee Yàlla musiba wi fay, mu nga Suudaan. Ñuy wër ba agsi foofu. Waaw, bu fekkoon julleek xoor la rek, génne mbay ma zaka, xaj Màkka, fa la Kaaba ga ne. Est-ce que kon gënuñ koo jege Yàlla? Sëñ Tuubaa ndax sax far mos naa xaji? Déedéet, ngir gàllankoor. Waaye ma ne ña Kaaba ga ne ci ñoom, yonent bi wàccoon foofa, suñ demee ba yenu seeni valise ñëw Soudan fii ci Sénégal di ñaanlu ci Yàlla mi leen yore ñoom te yor def fa Kaaba ga, war nañoo xam ne mbir la de. Samat Bamba moomaa leen ñaanal seen xayoo fay. Te guerre bi amoon 14-18 bi Allemagne doon def France, Sénégal yëpp yëg nañ ne ñu ngi ñaanloo si woon fii ci réew mi ci ay kilifa. Tudd nañ ci sëñ Fallou, tudd nañ ci sëñ Babacar. Waaw, kon war nañoo xam ne réew mi am na lu leen Yàlla jagleel, te loola mbirum biir la, mbirum baatin la. Gis nga loola, mbóot mii la si Ahmad Bamba woote woon, moom la doon xamle. Mën na ki nga xam ne dafa toll foofa ci Yàlla, ba nga xam ne tey soo amee yitte ci Yàlla, moom ngay dem mu ñaanal la ci Yàlla yitte ba sotti. Loolu mbirum saayir la. Kooku bu la woowee jëmee la ci Yàlla, xanaa danga caa war a sawar. Woola na la li ma xam nii laa la bëgg a xamal, dootuma la ñaanalati, waaye yaa ñaanal sa bopp. Ak ni réew mi sonnee ci ñaan, kenn ku ne da ngay julli ba sëlmal suba wuti sëriñ bu la ñaanal, mbaa nga fanaan naafile ba set xëy wuti sëriñ bu la ñaanal. Te lam lay ñaanal kat, gëm nga ne xanaa da laa war a gën a jege Yàlla wala mu gën la koo xam. Cheikh Moussa mu ne kaay leen ma xamal leen Yàlla, ngeen dem jaamu ji Yàlla, ma jaamu Yàlla. Ni sëriñ si di ñaane Yàlla mu may leen, ngeen mën koo ñaane Yàlla mu may leen. Loolu neex na di, loolu ab promotion la de, ab promotion la de. Xam-xam bii Cheikh Moussa ni mu koy joxee jébbalu la. Cheikh Ahmad Bamba noonu la ko doon joxee. Tunaalu bi taslimi wal mujahada, ñu ngi ko jotee ci jébbalu. Jébbalu googu Sëñ Tuubaa indiwu ko fi, Cheikh Moussa indiwu ko fi. Yàlla wax ci Alquran baada ausu billahi min ashaitan rajim: wa man yarxab an millati Ibrahima ila man safiha nafsahu wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l axirati la min alsalihin is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lillahi rabbil alamin. Wa wasa bi Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakumu diin Fala tamuutunna illa wa antum muslimun. Waaye boobu jébbal alxuraan la. Yàllaa ne ku sib yoonu Ibrahima alayhi salaam mooy dof ku xel ma dese. Yàlla ne maa tànn Ibrahim ci àdduna, boole ko ci ñu baax ci àllaaxira. Ba ko Yàlla ne jébbalul, da ko ne jébbal naa la sama bopp. Bokkut ak ni ko nit ñi di defee de, jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, déedéet. Jébbal naa la sama bopp ngir Yàlla, loolu la Yàlla wax. Borom loolu mooy kóllëre gi tax mu man laa xamal Yàlla. Ndax yow yaa ñëw wax de, yaa ne jébbal naa la sama bopp ngir Yàlla, mu gëm ne li nga wax dëgg la ci yow, mu ne la téyel laa ilaaha illallaah. Seex Ahmad Bamba noonu la ko joxee woon, noonu la ko doon joxee. Moo wax ca Masaalik ne wa in takku mubtadi an fa nafyu aw la ma tanzimi ya uxayu bika bi laa ilaha illa allah wa muntahi muxtasarun bi allah. Soo commencé eggagula saxal ci laa ilaha illa allah, di dàq di saxal. Laa ilaha mooy dàq, illallahu moo saxal. Boo yeggee nag yemal ci allah, mooy wal muntahi muxtasarun bi allah. Soo ñëwee Cheikh Moussa dalay wax waxal laa ilaha illa nga sax ci. Mu ne la nit de lépp lu muy wut te bëgg ko, danañ ko xamee ci benn ci ñaar yi. Benn nga yëkkati sa alal joxe, mbaa nga yëkkati sa doole joxe. Sëñ Tuubaa ne tuubaa li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Texe bii ma yor muy xam Yàlla dem àjjana, li abdin ñeel na jaam muridin bu ko bëgg, sadiqin bu dëggu, bi xidmatin ci liggéey. Tuubaa la njëkk a wax de, Tuubaa. Texe gi la ñuy jiital ba pare. Ki yor texe gi man ngaa dem da ko liggéeyal ba jot ca texe ga, mbaa nga li nga yor ci sa poos, bu dee yaa ngi yor place booy liggéey, Seex Ahmad Bamba ne du ma la yàqal sa place ba, waaye soo liggéeyee ba wàcc, boo ca amee ab dërëm, ab ñetti dërëm, jëlal benn benn joxal say waajur, bi ci des indil ma. Kenn ku ne ci ñun wóor na la ne li la indi fii di waruwaay ak li nga sol ak fi nga toog, na la wóor na loola alal la ko jënd. Alal nga génne jot ko. Kon nit mënta am lu mu génnewul alal joxe mbaa mu ñàkk ca. Faaw nga ñàkk doog caa jot, mbaa nga génnee alal door caa jot. Loola lu muy wane mooy li ngay wut ni bëgg nga ko. Cheikh Moussa daf lay wax ne la ab surga gont la am, njaatige moom moom xëyam. Loolu moo am ca tool ya. Sa surga, sa njaatige ngay xëyal, bu ngoonee nga gont sa tool. Mu ne kon jox leen ma ngont yi, jox seen njaatige yi xëy yi. Loolu lay tekki. Su ko defee ngoon gi nga xam ne yaa ko moom yow, liibar nga, man nga ko gontal ca toolam ba, loo ca man nga def ko. Sax ci siikar laa ilaha illallah ba keroog ba am lay gindee nga dem ñibbi. Am na ñoo xam ne féeti wuñ fa, këram lañ toog, seen kër lañ nekk. Heure bu ñu amee temps dem fa, luñ fa fekk jàpp ca. Waaye xam nga ne ki nga xam ne sa kër nga nekk, soo amee jamono temps dem këram, loo ko fekk ci liggéey nga jàpp ca, xam nga ne kooku du yow la yaakaar ca liggéey ba. Kon nii la ñuy tarbiya.